الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. سورة الجمعة, saaru Jumaa, مدنية, ka jóg Madina la. 11, 10 la, آية, ci kawteef de. Bismillahi, sos na ma sama wax ci turi buur, arrahmaani, buur bay aji yërëm mboolem mbindeef ci àddina, arrahimi, kay aji yërëm mboolem jullit ëllëg ci àllaaxira de. Yusabbihu, dana mu sabbal, lillahi, ñeel Yàlla, maa fi samaawaati, la nekk ci asamaani juróom-ñaar, wa maa fi lardi, ak la nekk ci suufi juróom-ñaar de. Lépp lu Yàlla bind rek dafay sabbal Yàlla de. Saaru Jumaa ngoog, ñëw nañ ci waxtoom, ñëw nañ ci bésam. Yàlla ne lépp lu nekk ci asamaani juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar, lépp dañuy sàbbal Yàlla de. Muy jamaadaat yi, muy xayawaan yi, muy njanaaw yi, muy lum mën a doon rek, muy doomu aadama yi, ñëpp dañuy sàbbal Yàlla de. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Ñoom ñëpp dañuy sàbbal Yàlla de. Yàlla nag ne mboolem lu nekk ci àddina ak lépp lu nekkoon ci asamaani juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar dañuy sellal Yàlla, dañuy sàbbal Yàlla de. Huwa moom, wala almaliku, huwa moom al azizu, mooy aji not ci nguuram, alxakimu. Almaliku kay buur, alquduusi kay aji sell de. Yàlla mooy buur, mooy ki nga xam ne mooy ku sell de. Sell na ci jëmmam, sell na ci meloom, sell na ci turam, sell na ci mboolem ay jeexitam de. Huwa moom al azizu, mooy aji not ci nguuram, alxakimi, mooy aji xereñ ci njëfteefam de. Yàlla nag, mboolem lu nekk ci asamaani juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar dana ko sàbbal de. Te moom rek mooy buur, mooy buurab dëgg. Pencam yi tey jii, buur yu bëree ngi xëccoo, ku nekk naan maay buur sàngam, maay buur dëkk sàngam, maay buur réew sàngam. Waaye pencam Yàlla, bu ñëpp dajee, moom rek mooy buur de. Bu ñëpp dajee, dana laajte ne: ana kan mooy buur, ana kan mooy buur? Kenn du tontu, mi ne: lillahi waahidul qahaar, nguur ñeel na Yàlla rek. Huwa moom alladi, mooy buur ba nga xam ne baasa, yónni na fil ummiyyiina, ci lummi yi, rasulan, yónnentu, minhum, mu bàyyi ko ci ñoom, te moo yónnentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla moomu nag, moom moo yónnee ci ñi nga xam ne ay ummiyuuna lañ, muy arab yi nga xam ne jiitu yónnentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xamuñu woon dara. Yàlla yónnee ci ñoom ab yónnentu de. Yatlu, dana mu jàng, alayhim, ci ñoom, ayaatihi, alquran sama, wa yuzakkihim, te def na mu sellal leen, ñi laab ci bokkaale, wa yuallimuhum, te def na xamal leen, alkitaaba, alquran, wal xikmata, ak atte yi nekk ci biir alquran de. Yàlla nag moo yónni yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci ummi yu ne yi. Arab ay ummi yu lañ yoo xam ne mënuñu woon a jàng, mënuñu woon a bind de. Yàlla nag yónni yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci ñoom, yónni leen ci ñoom de. Ummi yu mooy koo xam ne mësta jàng, mësta bind. Waaye képp kuñ ne lummi yi nga rek, loolu xas la ci sa xàq. Lummi mooy ku xamul dara, ku jàngul dara, mënta bind mu jëm ndeyjoor, mënta bind mu jëm càmmooñ, mënta jàng dara. Képp kuñ ko wax rek, rek xas la ci yow. Ba mu des yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom tàggale ci moom de. Bàyyi nee na bu dee lummi ya, bu dee lummi it, moo jàngal way njëkk ak way mujj. Xam-xam yi way njëkk ak way mujj yëpp moom la ko Yàlla xamal de. Bépp xam-xam boo xam ne nitam ko am rek, mi ngi ko jëlee ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te ummi yu la, jàngut, mënta bind de. Wala ñu ne ummi tur la, dañ koo laaf ci miim gi, dañ koo laaf ci Makka.
Ndax Makka mooy ummul qura, ba tax képp ku dëkk Makka rek ñi naan lay ummi yi de. Waaye daal wér na ne ummu bi yëpp daje nañ wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mënta jàng, mënta bind, kon ummi yi la. Waaye bu muy ummi yi tamit lottal na way njëkk ak way mujj yëpp ci xam-xamam de. Xam-xamam lottal na way njëkk ak way mujj de, ndax moo xamal saxaaba yi, moo leen xamal alquran, te moo leen sellal, te mboolem saxaaba yi ñu ci bëri ci ñoom borom xam-xam lañ, te seen xam-xam yëpp ñu ngi ko jëlee ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom moo leen ko jàngal de. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy jàngalekat ci bépp jamono ba bay jamono di jeex, moom mooy jàngale de. Képp borom xam-xam yëpp ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ jëlee seen xam-xam. Ndax su fekkee ne yaa ngi jàngee ci diw, diw moom ma nga jàngee ci diw, diw mi ngi jàngee ci diw, diw ma ngay jàngee ci diw, ba xam-xam bi jëm rek ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la jëm de. Moom mi nga xam ne moom la Yàlla xamal xam-xam yi way njëkk ak way mujj de. Kon yonent boobu moom la Yàlla yónni ci yéen de. Loo teg wa in kaanu nekkoon nañ ñoom min qablu ci njëkk ak dikk ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la fi dalaalin way nekk lañ ci réer mu binin ngay aji bidde. Njëkk yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di dikk, booba yaaram xamu doon dara, dañoo réeroon. Loolu moo doon taarixu arab de. Njëkk lislaam ci réer rek lañ nekkoon. Yiw dikkulu leen lu dul ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee. Maa jaa al xayru illa bi maji rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ba yonent bi dikkalee bokk ci ñoom rek ci lañ soog a am yiw de. Yonent bi ba mu dikkee nekk yonentu boo xam ne arabiyan la, indi alquran boo xam ne arab la, arab daal di mujj nekk xeet bi gën ci xeet yi de. Moo tax yonent bi ne bëgg leen arab ngir ñett: li anni arabiyun wal quran arabiyun wal lisaanu al jannati arabiyun. Na ngeen bëgg arab ngir ñetti yëf, ndax man arab la, alquran arab la, làkki ñooñ aljana it arab la de. Képp ku bëgg arab, man maa tax nga bëgg leen. Képp ku leen bañ, ci bañ gi ma bañ ci la ngeen moo tax nga bañ leen de. Buur ne wa aaxarina danañu yéegal minhum ci ñoom lamma yalxaqu jotaguñ bihim ci ñoom de. Ñoom nag buur ne nag Yàlla dana yéega, xataf na ko ci ñi nga xam ne mooy ci kii ci arab yi, ci ummi yu ne yi, ndax Yàlla yónni na ko ci arab yi, waaye nag dana yéegal ñeneen ñoo xam ne yéen jotaguñ leen de, mooy ñoo xam ne ñëwaguñ, daneen ñëw. Ñooñu itam yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Yàlla yónni na ko ci ñooñ de, te ñooñ jotaguñ. Moo tax mi ne wa axirina ñeneen minhum aji bokk lañ ci ñoom lamma yalxaqu jotagu leen bihim ci ñoom de, ak ñi nga xam ne ñoom jotagu leen, ñoom jotaguñ leen de. Mooy góor ñi nga xam ne daneen dikk ci daneen dikk de, waaye ñooñ jotaguñ seen jamono, te ñooñu bu ñëwee ci lislaam lañuy bokk de. Huwa moom buur al azizu mooy aji not ci nguuram, alxakim mooy aji xereñ ci jëfteefam de. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa gis gént, mu gént gis ne mi ngi nàndal ay gàtt yu ñuul, gannaaw gi mu mujj di nàndal ay gàtt yu weex. Mu wax Abubakarin Siddiq radiyallahu anhu ko firil ma ko. Mi ne ko ñu ñuul ñi mooy arab yi nga xam ne ñoom ñoo la topp, ñu weex ñi mooy ajam yi nga xam ne danañ la topp gannaaw arab yi de. Yonent bi ne ko noonu la ma ko Jibril firee de, noonu la ma ko Jibril firilee. Mooy wa axirina minhum lamma yalxaqu bihim, mooy ñooñu de. Boo am na góor ñoo xam ne yonent bi wax ne am na góor ñoo xam ne ñi ngi seen ndiggal bàyyi ak seen ruumi ndey, daneen dugg aljana te duñ leen xisaab, duñ leen bugal de. Sidna Abubakar laaj ñu yonent bi ne ko wa axirina minhum man aula, ñooñ ñan la? Mu jël loxoom teg ko ci Salmaanul Farisi ne ko xawmu haada, nit ñii la de. Booba Salmaan rek kenn nekkul ci jàkk ji ci góor gu ñuul lu dul Salmaanul Farisi de. Bàyyi nee na wa haada bishaaratu lil muslimina alladina daqalu lislam min bilaadil ajamiya. Mu ne loolu bégle gu mag la ñeel jullit ñi nga xam ne ñoo nekk ci ñoo dugg ci lislaam te nekk ci Nekk ci dëkk nit ñi ñuul ñi de. Gént ngoog léeg-léeg dafay safaanu ñaareel. Yonent bi salla, boo gisee lu weex ci gént, loolu lu ñuul la. Boo gisee lu ñuul, lu weex la. Boo gisee jigéen ci gént, loolu góor la. Boo gisee góor, loolu jigéen la de. Loolu mooy ki aalamu naw mi. Noonu la mel de. Moo tax Aboubacar géntam gi mu firee ko noonu. Bi mu ne daf ne ko gàtt yu ñuul yi nga xam ne moom ngay nàndal, yooyu mooy arab yi nga xam ne dañoo weddi woon Yàlla, gëmuñ woon Yàlla, ñuul kukku ci ay bàkkaar. Mujj gi nag nit ñi dugg ci lislaam weex tàll. Noonu la de. Mu ne nag gannaaw gi muy nàndal nit ñoo xam ne ñu weex lañ. Mu ne mooy nit ñi ñuul ñi nga xam ne daneen la topp, ajam yi nga xam ne daneen la topp gannaaw arab yi de. Zalika loolu nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ñooñu daneen yégal seen mbir ci ñooñu de, ci ñi nga xam ne ñoo gëmoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi wax ne xayrul quruni qarni summa alladina yalunahum summa alladina yalunahum. Gën ji maas mooy gën ji maas mooy maas bi ma ne de sama gannaaw nag ña ca topp, gannaaw ña ca topp de. Topp ñu méngoog ñoom, topp ñu méngoog ñoom mooy saxaaba yi ak taabi'oona yi nga xam ne ak taabi'ina yi nga xam ne ñoom ñoo topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, topp saxaabam de. Yonent bi wax ne xayru ummati awwaluha wa axiruha wa fil wastil kadar. Gën ci sama xeet mooy ñu njëkk ñi de ak ñu mujj ñi, waaye ci digg bi nax nax rek la. Ñi ngi yaakaar nag ne nit ñi ñooy mujj xeet yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de. Zalika loolu nag fadlullahi ngëneel ak Yàlla yuti dana mu jox ko man yashaa ku mu soob de. Wallahu Yàlla zul fadli mooy borom ngëneel al azimi gay aji màgg de. Ngëneelal Yàlla la, Yàlla moo koy joxe. Ndax saxaaba yi àndoon nañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jamonoy jafe mu metti lool, ñi ànd ak moom gëm ko, topp ko, xare mboolem xare yi am coono lool. Waaye nag gis nga Yàlla may na ñoo xam ne dana ñëw seen gannaaw, ay nit ñoo xam ne dañ leen éegal ci darajaay saxaaba yi de. Te loolu dara mayul leen ko lu dul lan moo leen ko may, mooy bëgg giñ bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye dara mayul leen ko lu dul ngëneelal Yàlla de, ndax Yàlla mooy jox ngëneelam ku mu neex te jox na ko ko de. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne am na ay nit ñoo xam ne bu lislaam nekkoon ba ci biddiwub Suraya dinañ ko jëli de. Ñooñu nag mooy ñi nga xam ne ajam yi nga xam ne ñëw nañ gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te gëm Yàlla dugg ci diineem ji de. Buur ne masalul ladina meloo ñi nga xam ne xumilu toggeef nañ leen ak tawraate tawreet te jëfe, summa lam yaxmiluha topp jëfewuñ ko, ka masalil ximaar yi ñi ngi mel ni mbaam yaxmilu dana mu sëf, dana mu xenu asfaaran ay téere de. Mu ne nag yahood yi nga xam ne ñoom dañoo jàng tawreet, ñi am lañ leen ci togg wax leen ko, wax leen melo yonent bi, wax leen nu mel, ñu wax leen ko, xamal leen ko, ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee ñu weddi meloom, gëmuñ ko, di ko weddi, di ko def lu nekk. Ñooñu jàng nañ, am nañ xam-xam, xamoon nañ xam-xam, waaye nag bañ jëfewut seen xam-xam buñ jàng, dafa mel ni mbaam moo xam ne da nga koo sëf ay téere. Xam nga mbaam moo sëf téere xamul ci dara, boo ko ci laajoon benn xaraf xamu ko, boo ko ci laajoon benn baat xamu ko, mënu la cee firil benn masala, mënu la cee wax dara. Te mën nañoo jël téere yu bari sëf ko mbaam mu yóbbu ko de. Ñoom nag xam-xam bi nekk ci ñoom te jëfewuñ ko, mi ngi mel ni mbaam yuñ sëf téere de. Bi sa bon na masalul qawmi melow nit alladina ñi nga xam ne kazzabu weddi nañ bi ayatillaahi ci dëggal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam de. Wallahu Yàlla laa yahdi du mu jubal alqawma nit alzalimina ñi di way weddi de. Qul waxal yaa ayyuha alladina haadu, e yéen ñi nga xam ne yahuud ngeen, in zahamtum na ngeen annakum naka yéen awliyaau yéen a way méngoo lillaahi ñeel Yàlla min duni naasi walis nit ñi, a fatamanawum na ngeen mébét almawta dee de, in kuntum dem nekk ngeen saadiqina di way dëggu de. Mi ne yéen yahuud yi nga xam ne yéen a wax ne naxnu, yéen a wax ne yéen yéenay abnaaullaahi wa ahibaauhu, yéenay doomi Yàlla yi te yéenay soppib Yàlla. Yéen su fekkee loolu mooy seen namm-namm, kon mébét leen dee de, mébét leen dee, mébét leen dee. Su fekkee dëggal ngeen li ngeen wax, mébét leen dee de. Ndax ñoom dañoo wax ne Uzayru ibnullah, Uzayru doomi Yàlla la, Ibrahima xalilullahi, Ñee nag gannaaw te Uzayru mooy seen maam, mooy seen baay, moo tax ñu ne ñoom ay doomi Yàlla lañ. Ibrahim mooy xarit Yàlla, ñu ne ñoom soppe Yàlla lañ. Te Yàlla nag du jël ay doomam wala ay soppeem di leen dugal safara de, du leen ko def mukk. Ñin nahnu abnaaullahi wa ahibaauhu de. Yàlla nag ne su fekkee yéen wax ngeen ne yéen yéen a gën nit ñi, ku dul yéen du dara, mébét leen dee rek. Su fekkee li ngeen wax dëgg la, aca wax leen ne damaa bëgg dee. Su fekkee loolu dëgg la ci yéen kay, wax leen ne damaa bëgg dee. Buur ne wala yatamannawnahu, mébétuñ ko abadan dappet, duñ ko mébét mukk de. Bi ma qaddamat, ca la jiital na, aydiyahum, ay yoxo seen de. Ñoom duñ mébét dee mukk ngir la nga xam ne jiital nañ ko ci ay bàkkaar de. Su fekkee ne nag ñoom kër ak àddina gii, yéen mébét leen dee, su fekkee ne yéen dëgg la ci yéen, ndax àddina bi dafa nax, dara teewut ci. Kon képp koo xam ne wóor na ko ne dara doxul diggante mook aljana lu dul dee, kon su fekkee ne loolu la, mébét leen dee ba xam, mébét leen dee, ndax àddina bi neexul, àllaaxira moo ko dàq, aljana moo ko dàq. Te bu fekkee wóor na leen ne bu ngeen di dee rek dugg aljana, mébét leen dee de. Buur nee na duñ ko mébét mukk de. Yahuudi duñ mébét dee, ndax lu tax? Dañoo dundal kër ak àddina gi, ràppal kër ak àllaaxira de. Te nit nag du bëgg kër gi nga dundal nga jugee fa dem ci kër goo xam ne danga koo ràppal de. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne bu kenn ci yéen mébét dee, in kaana muxsinan fa in aasha yazdaada ixsaanan, wa in kaana musian fa laallahu an yatuuba ila Allahi tabaraka wa taala wa yasira muxsinan. Yonent bi nee na yéen jullit ñi, bu kenn mébét ci yéen dee, bu kenn mébét ci yéen dee naan damaa bëgg dee, damaa bëgg dee, loolu bu ko kenn wax. Mu ne su fekkee ne kuy rafetal la ci yéen, nekk ci àddina di def lu baax, di topp Yàlla, di def lu baax li Yàlla digle, noo gën a dundee nekk ci àddina rek say baax baax di gën a yokku de. Waaye su fekkee dangaa nekk ci àddina di def lu ñaaw, di def lu ñaaw, amaan na balaa ngaa dee nga tuub, nga tuub, Yàlla baal la, jéggal la, nga mujj nekk ku rafetal de. Moo tax bu kenn ci yéen mébét dee de. Moo tax doo fekk jullit mukk ci àddina muy mébét dee. Ñoom dañuy des rek, yabquuna fi xidmati xaaliqihim, ñoom dañuy des rek di liggéeyal seen borom, loolu lañ bëgg de. Ndax buñ dee dañuy gis ne liggéey boobu ñi doon liggéeyal Yàlla jeex na de. Waaye mi ne nag ñenn ci ñooñ mahabba, ñi nga xam ne ñoo am mbëggeel yu dëgër, yu dëggu, yu dëgg, ñoom toujours rek seen xol dafay tàkk ngir lan? Duñ mën a muñ sax ngir dañu bëgg tàqali ko pour dee de. Dañu bëgg ñoom dee ngir lan? Xër gi xër ci Yàlla de, moo tax ñuy bëgg dee. Loolu mooy hadis yonent bi lu mu wax ne: man ahaba liqaa Allahi ahaba Allahu liqaahu, wa man kariha liqaa Allahi kariha Allahu liqaahu de. Képp koo xam ne bëgg naa dajeeg Yàlla, Yàlla wax na ne képp koo xam ne bëgg naa dajeeg man ci dee, ma bëgg dajeeg yow de. Képp koo xam ne sib ngaa dajeeg man rek, man siba dajeeg yow, mooy yahuud yi de. Wallahu, Yàlla, alimun, aji xam na mu, bi zalimina, ci way tooñ ña de. Salman ibn Abdul Malik laaj nañ ko ne ko li tax nit ñi, ñenn ñi ci yow ñi sib dee? Ñu ne waaw, ñoom dañoo dundal àddina, ràppal àllaaxira. Te nit nag du bëgg génn kër gi nga xam ne daf koo dundal dem ci kër goo xam ne daf koo ràppal de. Ñooñ Yàlla ñoom dundal nañ àllaaxira, moo tax dañuy sopp pour génn, jugee ci kër guñ ràppal jëm ci kër guñ dundal de. Xadis bi lay firi noonu la doon firi de. Waaye daal di yonent bi wax nee na bu kenn mébét ci yéen dee, ndax noo fi gën a yàggee rek say baax baax yi di gën a baax, di gën a bëri de. Qul, waxal, innal mawta, naka dee, alladi, dee nga xam ne tafirruuna, da ngeen daw, minu, ci moom, fa innahu, naka moom dee, mulaaqikum, aji daje nu mu leen yéen. Mu ne dee gi ngeen di daw nag, yéen a ngi waxal ne ñoom dee gi ñuy daw, dee mi ngi daw ànd ak ñoom de. Dee gi ñuy daw dana dajeeg yéen de. Kon jarul daw, loo ko daw daw mu topp la. Mbir moo xam ne loo ko daw daw mu topp la, Kon jarul daw de, nekkal ci li nga war a nekk rek. Waaye ku dul dee ci àddina, ku dul dee nekk ci àddina, loolu mënul ne de. Kon nag jarul ragal, waaye tamit jarul daw. Heure bu jotee rek ci nit ki, nit ki dana dee de. Baay wax na ci waxi olofam ne ñin ñi ana kan moo ci ba xel ne du dee? Ne kenn bawut ko ci xel. Ku ko ci ba xel, maa ngi koy laaj ana baayam, ana bàyyi kooko, ana bàyyi kooko, ana bàyyi kooko, ba bàyyi bi àkk ci Adama. Ne ana ñu fi nekkoon di xarit Yàlla? Ana Nuux, ana Ibrahima, ana Musa, ana Isa, ana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Su fekkoon ne ku Yàlla sopp moo lay tax a dund, kon ñooñu duñ dee. Ana buuri mbër yi fi nekkoon moomu àddina yëpp? Ana Namrud ibnu Kanaan, ana Boxtu Nasar, ana Laskandariya? Ñu moomoon àddina ngoog te xëccoowuñ ko woon kenn, waaye ñoom ñëpp dee yóbbu na leen de. Kon kenn bawul xel ci ñun deere ko ba xel rek laaj ko ana baayam, xam na bàyyi ko dee gaa ngi sës ci moom, foog mu dee de. Kon jarul daw. Loo ko daw daw daw, moom mi ngi daw, moom mi ngi ndaga dajeek moom de. Summa turadduna, topp mu delloo leen, ilaa aalimil xaybi, ci aji xam ak fàddu, wa shahaadati, teew, wa yunabbiukum, mu solo leen, bi maa kuntum, ca la ngeen nekkoon, bi maa kuntum, ca la ngeen nekkoon, taamaluuna, doon jëf de. Yaa ayyuha alladina amanu, e yéen gaañi gëm Alquran, ida nudiya, ndem ooyef nañ leen, lis salaati, jëm ci julli, min yawmil jumaati, min yawmil jumuati, ci bésab àjjuma, fasaw, wëy leen de, fasaw, dox leen, ila zikrillaahi, jëm ci julleeg àjjuma de, wadaru, bàyyi leen, albaya, njaay. Yàlla wax na ne képp koo xam ne gëm na Yàlla ci yéen, buñ leen ooyee ci bésab àjjuma, dem leen ngeen julli ji de. Zalikum, loolu, xayrun, moo gën, lakum, ñeel leen, in kuntum, dem nekk ngeen, taalamuna, di xam ne moo gën, kon def leen ko de. Loolu moo gën ci yéen de. Te nag bu julli àjjuma da ngeen na ngeen bàyyi njaay ak jënd, loolu moo gën ci yéen de. Bésab àjjuma ngoog, te ñi ngi ci nii ci mbaax ak Yàlla. Yàlla jox na ko yahuud yi, ñoom ñi bañ ne ñoom samedi la ñuy jël, nasaraan yi ñoom ñu ne dimanche la ñuy jël, julli ñi ñoom jël ko de. Moo tax yonent bi ne nahnu axiruuna saabiquuna, al yawmu lana wa gadan lil yahudi wa baadal gadi lin nasara. Yonent bi wax na ne yonent bi wax na sallallahu alayhi wa sallam mu ne ñin ñoo mujj waaye ñin ñoo njëkk de. Mi ne tey ñeel nañu mooy bisi àjjuma. Mi ne gannaaw ëllëg yahuud yi mooy samedi, gannaaw ëllëg nasa mooy dimanche, mooy nasaraani de. Bisab àjjuma ngoog, Yàlla nee na bu jotee bañ oo leen ci julli, na ngeen bàyyi njaay ak jënd, ngeen dem ci julli Yàlla de, ci tudd Yàlla, ci julli de. Yàlla nag daganal na njaay, waaye njaay dafa bëri nar yi ci ne, fen yi ci nekk, ak wuruj ak yu tilim. Moo tax marché yi mujj di barabi seytaane. Loolu moo tax boo ci nekkee ba waxtu julli jot rek, nanga ko bàyyi, bàyyi njaay, bàyyi jënd, dem taxawal julli gi de. Fépp fuñ noddee shawaar rek, war ngaa bàyyi lépp lu ñuy def, nga dem waajal julli gi. Buñ noddee nag, bu imaam taxawee ci kaw minbar boobu, xaraamal nañ ku ko jaay, xaraamal nañ ku ko jënd de. Tudd Yàlla, Yàlla wax na ne na ngeen def loolu de. Dàquwante wut ak tudd Yàlla ci làmmiñ. Moom dagan na ngay tudd Yàlla ci làmmiñ boo nekkee ci marché, boo nekkee fu mu nekk, xaal boo nekk rek mën ngaa tudd Yàlla. Du la yàqal njaay, du la yàqal dara. Waaye bu jumaa jotee moom, bàyyi leen ko ngeen dem jullil Yàlla de. Ajjuma ngoog, wal jumaati al xikmatu fiha an Allaha tabaraka wa taala xalaqa al xalaiqa, xalaqa al ashya kullan jamaadan wa naamiyan wa xayawaanan. Luy xikmatu ci jullit jumaa mooy Yàlla ba mu bindee yëf yëpp, bindi jamaadaat yi, bind xayawaan yi, bindi njanaaw yi, bind lépp, daf ko bind rek Nit ak jinne ak bàyyi ma yépp mu bind pour terale leen ko de. Bu bind lépp pour teralee ko doomu aadama. Yàlla wax ne: "Wa laqad karamnaa bani aadama wa hamalnaahum fil barri wal bahri." Yàlla moo leen teral. Yàlla ba mu bindee àddina, ndax Yàlla mi ngi bind àddina, àddina Yàlla mi ngi ko bind ci bésab dimanche lañ ko sanci, bind asamaan ak suuf ak garab yi. Bési altine mu bind jant beeg weer wi, digal leen ñuy dox, moo tax muy bésab tukki. Dimanche mi wax léegi moom mooy bésab sanc, moo tax ñi taamu ko. Terewul bés boo sanc rek baax na, su fekkee bés bu baax la de. Altine mu bind jant beeg weer wi, digal leen ñuy dox, muy bésab tukki. Terewut it bés boo génn tukki it baax na de. Talaata mu bind jur gi, daganal leen ñi leen di rey de. Moo tax muy bésab tuur deret ak bésab nàmpatal ak bésab xarfal yépp ci talaata lañ ko taamu di def de. Àllarba Yàlla bindi géej yi, moo tax muy bésab naan saafara de. Alxames Yàlla bind aljana ak safara, xemam lu aljana, ragal lu safara. Àjjuma mu bind Aadama de, ca saa su mujj sa mu bind Hawa, moo tax muy bésab takk jabar de. Yàlla nag ba mu bindee loolu yëpp, yëpp pare, loolu yëpp doomu aadama la ko binduloon de. Wax ne: "Huwa alladi xalaqa lakum ma fil ardi jamian." Moom moo leen bindal lépp de. Bind na àddina bi ci juróom-ñaari fan yooyu. Gannaaw ba mu bindee juróom-benni fan yooyu, gannaaw ba mu bindee nag, mu soog a bind Aadama ak jabar ak Hawa de. Nit ku tedd bu bëggee teral ay ganam, daf koy préparé. Dana ko préparé néeg ba muy dal, dana ko préparé lekk yi muy lekk, dana ko préparé ay waruwaayam, dana ko préparé yépp loo xam ne bés bu ñëwee rek moom du sonn de. Loolu moo tax Yàlla ku tedd la, Yàlla ku tedd la. Moo tax mu teralee ko doomu aadama, bind yëpp fan yëpp ba mu des àjjuma, mu bind Aadama gannaaw ba mu ko bindalee lépp de. Nit nag heure bu amee teraanga, su fekkee nit nga, bés boobu nga am teraanga war nga koo def mu nekk feet, war ngaa feet feet de. Moo tax foog dana jàpp benn bés ci bés yi, def ko bés boo xam ne daf koy sant Yàlla. Bés boobu nag mooy bésab àjjuma de. Àjjuma te feet du nekk lu dul ci bëccëg. Moo tax julli àjjuma du nekk lu dul ci bëccëg, ci digg bëccëg ba lay nekk de. Eet mënta ñàkk, foog ñëpp dajee ci. Moo tax àjjuma foog ñëpp dajee ci jumaa ji de. Kenn du jullee jumaa ci këram. Jumaa kenn du ko jullee ci këram, kenn du ko julli yow kenn de. Ni ki nga xam ne julli juróomi bu la neex mën nga koo julli sa kër, waaye nag jumaa a àjjuma duñ ko jullee dara lu dul ci masjidul jaamia rek lañ koy jullee de. Xeet mënta ñàkk bu nit ñi dajalee, bu nit ñi demee ba dajee, foog nga def xutba. Mooy ñaari xutba yu ñuy jàng de. Jël tusbaar gi, tusbaar gi bu nekkoon ñeent, kon dafay gudd, te Yàlla bëggul loo xam ne dafay gudd ba ëpp de. Moo tax mu wàññi ñaari rakk yu njëkk yi, mu wàññi ko, bàyyi fa ñaari rakk yu mujj yi de, pour ñaari rakk yu mujj yi mu nekk xutba gi de. Moo tax daganut bu imaam taxawee ci kaw minbar ngay ñëw di nuyoo wala di wax asalaamaaleykum wala di joxe loxo wala di wax loolu yëpp, ndax ñaari xutba yooyu imaam bi di def ci julli gi la bokk de. Kon nag, gannaaw gi buñ jullee ba pare, lenn ci nit ñi boole woon nañ ci di lexale ay ñam. Am na ñoo xam ne bàyyi nañ ko, am na ñoo xam ne ñu ngi koy continuer de. Feet ci lislaam nag, feet yi am ci lislaam ñett la, mooy feeti àjjuma ak feetu korite ak feetu tabaski de. Feetu mooy cosaanal feeti jullit ñi. Bépp feet rek, bépp umm bu nekk rek am nañ bés boo xam ne ci la ñuy feet. Dawla bu nekk, nguur bu nekk rek am na bés boo xam ne ci lay feet, mooy fuñ gañee wala fuñ amee indépendance wala yooyu, seen bés boobu dana ko jël def ko muy feet de. Feeti àjjuma nag mooy julli yi nga xam ne moom la la Yàlla santoon ci semaine bi, la ko dalee samedi, dimanche, altine, talaata, àllarba ba alxames. Julli yi nga ci julli woon yëpp, ci juróomi waxtu yi nga julli woon yëpp, juróomi julli yi nga ci def, bu àjjuma jotee ñu may la feet muy sa feet de. Ndax Yàlla lim la santoon ci semaine bi yëpp Def nga ko. Moo tax bu àjjuma jotee rek mu may la feet de. Moo tax bési àjjuma bési feet la ñeel julli ñi de. Feeti korite mooy bu la Yàlla sante weeru koor nga oor ba sa oor mat, mu ta ci bésab korite gi mu defal la ko feet de. Bésab tabaski feet la, mooy boo demee ba matalee aj. Aj mi ngi commencé ci xarmal. Boo xarmalee ba ba ngay taxawee Arafat, boo paree nag Yàlla daal di la defal feet, mooy feetu tabaski de. Yooyu feet moo am ci lislaam de. Gannaaw gi nag, gannaaw gu maas gu njëkk gi, gannaaw maas ak ñetteel gi bañ woyee nag, sos nañ beneen feet boo xam ne bàyyi ne na moo gën ci lépp loo xam ne xeet bi sos nañ ko de. Mooy juddoog yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw gi xeet wi def nañ ko de. Mi ne yaakaar nañ njort, mi ne gis nañ ci moom ne bés boobu bés bu barke la. Yaakaar nañ ci barke ay guddeem, ay bëccëgam, ay lépp rek Yàlla def na ko. Mi ne xeet wi def nañ loolu gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de. Te lépp lu xeet wi def gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu moo ci gën de. Yàlla nag moo gënal dara ci kaw dara. Yàlla mooy di jël yenn fan yi mu gënal leen ci yenn fan yi, jël yenn guddi yi gënal leen ci yenn guddi yi, jël yenn weer yi mu gënal leen ci weer yi de. Gën ci bés boo xam ne jant bi dana fenk mooy bésab àjjuma de, xayru yawmin aki talaat alayhi shamsun yawmul jumaati. Yonent bi nee na gën ci bés boo xam ne jant bi dana fekk mooy bésab àjjuma de. Moom moo gën ci semaine bi de. Ba gën ci bés nag ci at mi mooy bési Arafa de. Gën ci guddi yi mooy guddeeg laylatul qadri ci yax ak alquran de, ndax moo ne xayru min alfi shahri. Ak guddeeg ñaari feet yi, muy guddeeg tabaski ak guddeeg korite de, ak guddeeg laylatul mawlidi yi. Ci guddi yi gën ci la bokk. Bàyyi sax nee na moo ci gën de, ndax bu tawto nag moom guddi yi yëpp doo am de. Ak laylatul ashura mooy guddeeg tamxarit, ak guddeeg nisfu shaban, ak guddeeg isra wal mi'raj mooy guddeeg guddi gañ rañaane woon yonent bi 27 ci rajab de. Yooyu la guddi mooy guddi yi nga xam ne ñoo gën ci at mi de. Yàlla nag moom moo def loolu de. Moo tax àjjuma gënal na ko mu nekk suñ feet ñin jullit ñi de. Moo tax mi ne iza nudiya, ndem ooyef na leen, yaa ayyuha alladina amanu, ay yéen gaa ñi gëm alquran, iza nudiya, ndem ooyef na leen, li salaati, jëm ci julli, min yawmil jumaati, ci bésab jumaa, ci bésab àjjuma, fasaw, woy leen, fasaw, dox leen, ila zikrillahi, jëm ci julli àjjuma de. Wazaru, bàyyi leen, albay a jaay de, bàyyi leen jaay de. Zalikum lool, albay a njaay, zalikum lool, xayrun, moo gën, lakum, ñeen leen, in kuntum, dem nekk ngeen, taalamu ne di xam ne moo gën, kon def leen lool de. Fa ida qudiyati, ndem sottal naa, salaatu, julli, fantashiru, tasaaroo leen, fil ardi, ci suuf, wabtaxu, sàkku leen, min fadlillahi, ci yiwi Yàlla de. Na ngeen sàkku yërmande ci wërsëg Yàlla. Buñ jullee àjjuma nag ba pare, ba julli ba pare, fi mu ne nag tasaaroo leen, ngeen dem uti wërsëg de. Waskuru, tudd leen, laaha, Yàlla, kasiran, ngay aji bëri, laallakum, ndax yéen, tuflihuuna, ngeen texe de, ndax ngeen texe de. Wa iza raaw tijaaratan aw lahwan infaddu ilayha, kooku lu ko wasal wàcc na ba nga xam ne bu njëkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan xutba, bu àjjuma jotaan, xutba gi lay njëkkee, dafay jàng ñaari xutba yi ba pare daal di dafay njëkkee kon ñaari julli gi lay njëkkee, dafay njëkkee julli gi ba pare ñaari rakke, comme ñu ñuy jullee tabaski ak korite. Bu njëkk noonu la daan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di def, dafay njëkkee ñaari rakke yi pare, bu paree taxaw xutba nag. Yenn saxaaba yi nag ñoom teg nañ ne ku fekkee xutba gi baax na, ku ko fekkee wurit baax na. Noonu nag yonent bi julli ba pare taxaw di xutba, Dihyatul Kalbi daal di jógee Sham ak njëgg moo xam ne marchandise mu bari la. Ñëpp daw, boobu jamonoy ñàkk la, ñu ñaa ngi ñàkk, amuñ dara. Ñëpp daaw, ñëpp génn jumaa ji ne xaaral ñi dem pour uti ci njëgg mu lu ñu am. Ñëpp génn ba 12 rek ñoo des ci jàkk ja, bàyyi fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mooy Abubakar Siddiq, Seydina Abubakar Siddiq, Seydina Omar ibn al-Khattab, Seydina Ali ak Seydina Ousmane ak Ali ibn Abi Talib, Talhatu, Zubayr, Saadu, Saïd, Abdurahman ibn Awfin, Abi Ubaydata ibn al-Jarrah. Fukk ñooñu nga xam ne ñoom la Yàlla bégal aljana, noonu la yonent bi bégal aljana. Ak ñaari, ak ñi leen ñaareel mooy Bilal ak Abdullah ibn Mas'ud. Ñooñu ñoo fa des, 12 yi rek ñoo fa des de. Lu mooy 12 yi ñëpp génn nañ jumaa ji. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: gëñ naa ci ki nga xam ne suma bakkan ci loxoom la nekk, bu taxutoo nag 12 yi des fii ci jumaa ji, Kon xur wi dana yol, safara ñëw lakk leen, yéen ñëpp ngeen dee de. Foofu la leen ci fuqaaw yi, ku mel ni Malik, foofu la jëlee mi ne juma du war lu dul ci dëkk boo xam ne, mi ne dëkk boo xam ne 12 borom kër ñoo fa nekk, mi ne juma war na ci ñoom de. Mi ngi ko jëlee fii de. Buur ne, buur nag wax ne: wa iza ra'aw, dem gis ngeen, tijaaratan, yaxantu, aw lahwan, iki fo, in faddu, ngeen tasaaroo, ilayha, jëm ci moom. Mooy booba ñu ngay tëgg tabale yi, ndax bu daan njëkk di dugg ànd ak marché ni loolu, ñu ngay tëgg tabale yi di tëgg rek, ñëpp daal di génn dem de. Xul waxal ñeel, xul waxal ne leen ma wa taraku ko, ñi bàyyi la yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, qaa'iman, ngay aji taxaw di xutba, ñi ngi la bàyyi ngay xutba. Xul waxal maa inda Allahi, la nekk fa Yàlla, xayrun, moo gën, mina lahwi, cig fo, wa mina tijaarati, ak ci yaxantu de. Wax leen ne leen li nekk ci Yàlla ci wërsëg ak ci yiw moo gën fomee ñiy dem ak yaxantu bee ñiy dem de. Bàyyi mu ne saxaaba yonent yi ñu baax lañ, ay jàmbaar dëgg lañ. Ñoom dañoo tegoon ne xutba gi ku ko fekkee rek baax na, waaye ku ko fekkewul dara warul la. Loolu rek moo tax ñi dem, waaye nag ñoom duñ def mukk loo xam ne defuwut de. Yàlla wax leen loolu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan xutba da daan taxaw. Ki njëkk a xutba toog mooy Muawiya ibnu Abi Sufyaan. Moom moo njëkk a xutba toog de ci jumaa. Li ko waral mooy dafa amoon yaram bu rëy, mënta taxaw taxaw bu yàgg, mu toog de. Allahu Yàlla xayru raziqina, moo gën ci way wërsëgal ñi de. Wërsëg dëgg mooy wërsëg bu jugee ko ci Yàlla. Lépp, bépp wërsëg bu jugee ko wut ci Yàlla rek, loolu majaas la de. Waaye wërsëgi xaqiiqi dëgg mooy la Yàlla wërsëgal jaam bi de. Yàlla nag wax nañu ne bési juma, gannaaw buñ jullee juma ba pare, nañuy tudd Yàlla. Ida qudiyati salaat fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah wadkurullaha. Yàlla digal nañu ñi tudd Yàlla, sàkku na ko ci ñin tudd Yàlla nag. Yàlla sàkku na ko ci ñin ci waxtu buñ mën a ne, xaal buñ mën a ne, waaye rawatina bésab àjjuma, julli di tudd Yàlla ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi nee na: akthiru min alsalaati alayya fi leylati algarraai wa leylati wal yawmi al azhar. Yonent bi nee na na ngeen bëri li ngeen julli ci man ci guddi gu weex gi ak bésab azhar de. Mu ñu ne laylatul garraa yi mooy guddeeg àjjuma. Di bëri looy julli ci yonent bi, loolu dafa baax. Bésab azhar mooy bésab àjjuma. Nee na seen julli dañ ma koy jotal de. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wakiil na, ñu ngi ko wakiilal ay malaaka yoo xam ne képp koo xam ne julli na ci yonent bi ne allahumma salli ala sayyidina Muhammad, nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, malaaka yi ñoo koy àggali ci yonent bi ne ko diw, doomi diw ak diw ca barab sàngam julli na ci yow, adad nangam, limi nangam julli na ko ci yow de. Waaye bésab àjjuma moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo koy déggal boppam de. Moo tax bàyyi ne kon nusalli ala nabi sallallahu alayhi wa sallam huna hatta yasmaana. Kon nañ julli ci yonent bi ba mu dégg ñu de. Kon dafa mel ni bés bi bésab àjjuma la woon de. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Suratul Munafiquna, saari naafiq yaa ngoog. Madiniyatun, ka jóg Madina. 11, benn fukk la, aayatan ci kawteef de. Bismillahi, sos na ma sama wax ci turi buur arrahmaani, buur bay aji yërëm mboolem mbindeef ci àddina, arrahimi, kay aji yërëm mboolem jullit ëllëg ci àllaaxira de. Ida jaaka, ndem dikkal na la yow yonent bi, almunafiquuna, naafiq yi, qaalu, ñu wax, innaka, naka yow yonent bi, qaalu, ñu wax, ñoom daneen wax seen làmmiñ, nashhadu, danañ seede, innaka, naka yow, la rasulullahi, yonent bi Yàlla nga de. Yàlla ne na naafiq yi buñ la dikkalee, ñoom dañuy wax ne yow yonent bi Yàlla nga de. Ñu ngi koy wax seen làmmiñ, waaye seen xol waxu ko de. Wallahu Yàlla, wallahu Yàlla, yaalamu, dana mu xam, innaka, naka yow, la rasuluhu, yonentam nga de. Yàlla moom xam na ne yow yonentam nga de. Wallahu Yàlla, yashhadu, dana mu seede, innal munafiqina, naka naafiq yi, la kaadibuuna, way fen lañ de.
Ñu ne yaa yonent bi, naafeq yi nag yéen bu ñu la dikkalee daneen la wax ne la dañu seede ne yow yonent bi Yàlla nga, waaye ñoom Yàlla moom xam na ne yow yonent bi Yàlla nga, waaye ñoom wax buñ koy wax waxuñ dëgg, dañuy fen te waxuñ dëgg. Xam nañ ne yonent Yàlla nga waaye waxuñ dëgg, dañuy fen. Foofu la borom xam-xam yi jëlee na fen mooy lépp loo xam ne uutee nag sa pastéef, lépp loo xam ne yaa ngi koy wax te gëmoo ko rek, loolu fen la. Ñoom nag li ñuy wax noonu dañ ko wax ci seen làmmiñ rek, waaye gëmuñ ko seen xol. Moo tax Yàlla ne dañuy fen de. Xam nga yonent bi yonent bi Yàlla, loolu Yàlla xam na ko, waaye nag Yàlla nee na dañuy fen de, li ñu wax noonu dañuy fen, ndax gëmuñ ne yow yonent bi Yàlla nga de. Wax nañ ko seen làmmiñ waaye seen xol gëmul ko de. Rami wallahu Yàlla Yàlla ma dana xam innaka nag yow la rasuluhu yonentam nga. Wallahu Yàlla yashhadu dana mu seede innal munafiqina naka naafiqi la kaazibuna way fen nañ de. Ittaxasu jàpp nañ aymaanahum ay ngëñ seen junnatan ngir sutura de, ngir sutura, junnatan ngir pakk, fa saddu tañ fekk an sabilillahi walis yoonu Yàlla de, walis jihaad de. Innahum naka ñoom saa bon na maa kaanu lañ nekkoon yaamaluuna doon jëf de. Ñoom nag wax giñ koy wax noonu dañ koo def rek ngir wax baatam seede bi, ashhadu an laa ilaaha illa, gëm, fekk dara taxul ñu def ko pour lu dul bëgg seen alal yi mucc ak seen doom yi ak ñoom ñu mucc rek, ak kenn du leen laaj ak kenn, ak seen deret yi mucc, duñ leen rey ci jihaad, loolu rek ñu koy def. Waaye ñii mooy ñi nga xam ne ñooy fekk nit ñi, képp ku bëgg dem ci jihaad wala ku bëgg dem pour gëm Yàlla, ñoom ñoo lay fekk de. Zalika bi annahum, zalika loolu bi annahum ci sabab si na ko ñoom amanu gëm nañ ci làmmiñ, summa kafaru so topp ñu weddi ci xol de. Fa tubi'a te kaste ala qulubihim ci xol seen, fahum ñoom laa yafqahuuna ñoom xeluwuñ de ba mën a gëm. Wa iza raaytuhum dem gis nga leen ñoom naafeq yi, boo leen gisee tujibuka da nga yéem ajsaamuhum ay jëmmu seen de. Boo leen gisee nag ku mel ni Abdullah Ibnu Ubay Ibnu Salul ak Jadd Ibnu Qays, ñoom dañoo rafetoon lool, rafet rafet, njool ca kaw, am yaram. Boo leen gisee da ngeen di yéem ngir seen jëmmu ni mel. Yàlla daf leen a bindoon bind bu rafet, ni rëy, am yaram lool, rafet, noonu lañ mel de. Wa in yaqulu ndem wax nañ tasma di dégg, da nga dégg li qawlihim ñeel wax seen de. Heure boo buñ waxee nag ñoom force buñ taxawee ci kanam yonent bi di wax, yonent bi daf leen dégg, ndax seen baat yi dafa neex. Te xam nga ne naafeq buy wax di wax loo xam ne gëmul ko ci xolam, dafay wax lu ko neex, dafay wax rek, dafay wax rek, te dañoo bëri wax. Buñ daan wax ñëpp ñoo leen di dégg de. Rafet lool, noonu lañ meloon de. Buure nag ka annahum daanaka ñoom, ka annahum naka ñoom ak xushubun bant lañ musannadatun yedi yuñ wéer de. Amoon nuñ mel ñooñu ak seen yaram yu rëy yooyu, seen taar boobu ak seen kàddu yu dégg yooyu, duñ dara lu dul bant boo xam ne dañ leen di wéer rek. Bàyyi nee na bant buñ ko sampee sax moo am, moom am na njëriñ, ndax ngelaw mën na ko foo bàyyi, waaye bant buñ wéer lu ko fa fekk rek mën na ko faa jëlee de, lu ko fa fekk rek mën na koo jëlee de. Ñoom seen rëy boobu yëpp ay naafeq lañ, ndax saxuñ ci mbir. Muzabzabina bayna zalika laa ilaa haulaai wala ilaa haulaai de. Amuñ xel, duñ dégg, da amuñ njëriñ de. Loo leen gis noonu amuñ benn njëriñ, benn valeur amuñ ko. Seen jëmm yu rafet yooyu amuñ benn valeur. Boo toogee ñoom nag xam ne ñi amuñ benn valeur de. Yaxsibuuna danañu njortu kulla sayxatin bépp xaacu alayhim ci seen kaw de. Ñoom nag gis nga naafeq yi foo leen fekk ñu ngay tiit de. Buñ déggee benn baat bu déggtul benn baat rek dañuy tiit, dañuy yaakaar ne mbugal moo wàcc ci ñoom de. Foo leen fekk rek ñu ngay tiit de. Humu ñoom alaadu ñooy noon, fahdaruhum wattandiku leen. Yonent bi ñooñ ma lay waxal ñooy say noon de, na ngeen wattandiku, na ngeen leen wattandiku bu baax, buñ xam sa mbir, ndax buñ ko xamee rek dañ ko siiwal de. Qaatalahumullahu yàlla na xalak leen Yàlla. Annaa yufakuuna naka ñuy soppandikoo walis gëm ànd ak taxaw ak lay de. Yàlla na leen Yàlla rey, Yàlla nee na Yàlla na leen xalak. Yàlla ñaan na, waaye loolu daf ñuy jàngal ne naafeq yi luñ war a def ci moom mooy ñaan leen Yàlla, ñaan leen Yàlla ñu xalak ko rek. Képp kuy naafeq la gën ci moom ñaan ko rek mu xalak ko rek, ndax bu alagu dana yàq, te bu yàqee mën naa yàq loo xam ne mënoon naa jëriñ. Kon nag ñooñu naafeq yi ñaanal leen rek ñu dee de. Wa ida qila lahum taalaw yastaghfir lahum rasulullahi lawallaw ruusahum wa wasan. Wàcc na ci bi nga xamee ne xare Bani Mustala Muraysi am na. Kii ba xare ba jeexee, Abdullah ibn Ubay ibn Salul yónnee bëkk néegam feraw jaaw ne ko demal ci tool ca teen ba nga rootal ma. Bi mu demee fekk fa Jahjaaw ak feraw Seydina Omar ibn Xataab, mu ne fii kenn du fi duy lu dul duy naa mbuusam yonent bi ba mu fees ak mbuusam Seydina Abubakar ak mbuusam Seydina Omar, fekk feesul kenn du duy ndox de taxaw ci teen. Feraw Abdoulaye ibn Ubay ibn Salul naa fekku mag bi dem, ba mu demee mu nettali ko Abdoulaye ibn Ubay ibn Salul la Jahjaaw wax, mu ne ko Jahjaaw moo nekk ci teen bi, nee na kenn du ko root fekk mbuusam yonent bi feesul, mbuusam Abubakar, mbuusam Omar. Ne ay ñii li de mooy li yaaram bu doon wax sa mil kalbaka yaakulka, duufalal sa xaj mu ray la. Lii de moom la yaaram doon wax. Ñii bew nañ walla. Waaye nag buñ delloo Madina, daneen ñi tedd ñi daneen génnee ñu torox ñi de. Moom jàpp na ne moom mooy ku tedd, laay ji ñëw na ci saar bi. Moom jàpp na ne moom mooy ku tedd, yonent bi ak saxaaba mi ñoom ñooy ñu torox de. Noonu nag ñi ñëw nettali ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sidna Omar daal di mer, wax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko jox ma ndigal ma dog boppam naa fekk bi, kii naa fekk la. Yonent bi ne ko déedéet, loolu bu leen ko def, yaaram du nettali mukk, du waxtaanee mukk ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xeex ak naag ay noonam ñépp mu rey leen, léegi nag jublu na di rey saxaabaam yi, loolu man moo ko def de. Bañ ñibbee rek doomam ci saalihiina yi la bokkoon, muy Abdullahi ibnu Ubay ibnu Salul. Abdullahi ibnu Ubay ibnu Salul mooy doomam. Am na doom ju tudd Abdullahi, doomam ju tudd Abdullahi. Mu dem bi ñëwee ba Medina rek mu taxaw ci buntu kër baayam ne ko doo dugg de, yonent bi ngay wax ju ñaaw ji, da nga xam ndax yow yaay ku tedd yonent bi ku torox, wala yow yaay ku torox yonent bi te sa kër gi doo fi dugg fekk yonent bi joxul la ndigal, te doomam la kat moo ko jur. Mu teeku ba ci suba ba waxtu gee, Abdullah ibn Ubay dugg ci këram, doomam mi ko téye ne ko doo dugg mukk, fekkee yow yaay wax lii yonent bi, buñ demee dinañ génnee ñu torox ñi, ñi bàyyi fa ñu tedd ñi, yow doo dugg de. Kenn dem ci yonent bi ne ko Abdullah ibn Ubay ba mu jógee ci këram ba tey doomam mi ngi ko téye ne du dugg ci kër gi de. Fekk dafa wax ne doo dugg ci kër gi fekk yonent bi joxul la ndigal ne dugg rek du ma la bàyyi nga dugg. Noonu rek yonent bi yónni kenn ne ko demal wax Abdoulaye ne ko mu bàyyi mu dugg, mu bàyyi mu dugg, mu ne ko xam nga ne yonent bi moo la gën a tedd de. Noonu nag wax ju ñaaw jooju moo xoon ñu ne ko demal si yonent bi nga baalu ko, ndax lii nga def wax ju ñaaw ji nga wax mu dégg ko naq dina yonent bi. Mu ne leen yéen na ngeen a repp, yéen forcé ngeen maa forcé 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 ba ma wax laa ilaha illallah, ma teg na fa lay yem. Ngeen forcé maa forcé ba ma di ma julli loo ba ma julli, ngeen forcé maa forcé ba ma joxe asaka, ngeen forcé maa forcé ba ma oor weeru koor, tey nag dara desul ci lu dul ngeen forcé maa forcé kon ba ma dem jihaad te man ko ragal dee la. Yooyu yëpp man nangu leen, tey nag desul dara lu dul may dem di sujjóotal yonent bi. Loolu du ma ko def mukk, maa bañ maa lànk, loolu du ma ko def de. Moom lay buur di wax ne wa iza qila ndem wax na, wa iza qila ndem wax na lahum ñee leen taalaw ngant lu leen yastaghfir dama baal lakum ñeel na rasulullah yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lawaw ñi damm ruusahum ay bopp seen de waraaytum da nga gis leen yasudduna ñiy dëddu walis loolu de waxum ñoom mustakbiruna way rëylu lañ de. Ñoom nag way rëylu lañ de, duñ ko def de. Mu bañ ne doom moom du def loolu de. Abdoulaye mu yàggul rek nag mu génn àddina, mu feebar feebari deeyam, mu feebar feebari deeyam, yónnee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne dem leen wax yonent bi ne ko mu may ma yére yu ma sol. Yonent bi daal di simi yéreem jox ko ko. Fekk sax Omar bañ na ne ko bu ko may kii naa fekk la, mu ne ko déedéet bàyyi ma may ko rek, ndax mbub mi dama ko ko may ngir keroog bañ jàppee suma baay Abbas ci xare bi, yére buñ ko indil jotu ko, yére bi rek moo ko jot, loolu laa ko fayee de. Bañ ko indilee yére bi mu ne moom bëggul yére bi.
Yére bi mu bëgg mooy yére bi yonent bi jiital ci yaramam mu takk ci jëmmam ji. Yére boobu la soxla, bi mu jiitalee loolu la soxla, waaye soxla bu ci kaw. Yonent bi ak a baax, yonent bi yónnee ko ko. Su nga bàyyi du ko jëriñ dara. Mu wax yonent bi ne ko maa ngi lay ñaan bu ma dee nga ñëw jullee ma de, ndax daal ragal naa sama bopp, bu ma ñëwee bu ma dee nga jullee ma. Ba mu dee yonent bi ñëw ne da koy jullee moom Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Omar ibn Xattaab ne ko dee doo ko jullee de. Mu ne ko yonent bi kii doo ko jullee, kii naafeq la. Bés sàngam, bés nangam moo wax nangam, bés sàngam moo wax nangam, bés sàngam moo wax nangam, kon kii doo ko jullee de. Yonent bi ne dinaa ko jullee ndax jullit la, dinaa ko jullee ndax mu ne ko kii doo ko jullee, kii naafeq la. Omar taxaw ci diggante yonent bi ak néew bi ne yonent bi du ko jullee. Seydina Omar ibn Xattaab nee na dem naa ba yëg ci sama xol ak tiit ndax li may def li ci kanam yonent bi ni ndax teggin la wala ñàkk teggin la de. Noonu rek bëccëg Jibril daal di wàcc, wàccee laay ne wala tusalli ala ahadin minhum maata abadan wala taqum ala qabrihi innahum kafaru billahi wa rasulihi wa maatu wa hum fasiqun. Bu ko jullee de kii naafeq la. Yonent bi bàyyi ko rek. Bi mu dee nag yonent bi dafa baax, yonent bi ne dinaa leen baalul Yàlla, xaaral ma baalul leen Yàlla baal leen. Yàlla ne ko boo leen baalu woon 70 yoon sax du tax ma baal leen de. Yonent bi ne ko mën naa dolli. Yàlla wàccee laay ji de ne sawaa'un aji xemoo la alayhim ci ñoom astaghfarta nga baalu lahum ñeel leen am lam tastaghfir iki nga bañ leen a baalu lahum ñeel leen lan yaxfir Allahu defut jéggal leen Yàlla lahum ñeel leen de. Yàlla du leen jéggal mukk de, Yàlla du leen jéggal boo leen baalu woon lépp, Yàlla du leen baal de. Inna Allaha naka Yàlla laa yahdi du mu jubal alqawma nit alfaasiqiina ñi di way génn topp de. Hum ñoom nafiq yooyu alladina mooy ñi nga xam ne yaquluuna daneen wax ñeel sa saxaaba yi laa tunfiqu bu leen dundilee ala man ci ñi nga xam ne inda rasulillahi nekk nañ ci yonent bi Yàlla ci muhaajirina hatta yanfadu ba ñu tasaaroo de. Nafiq yi dañ doon wax waa ansaar, ñenn dañ leen doon wax ne leen yéen mooy law soo Xasraj naa leen yéen bu leen dundal saxaaba yi doon, bu leen leen jox, bu leen leen jox alal, bu leen leen jox seen kër yi, bu leen leen jox seen yére, bu leen leen jox seen jabar, bu ndax ñoom amuñ dara, buñ toogee nag joxoo leen dara, ñoom xiif dana leen rey ñu gaaw génn dëkk, bu leen leen jox dara de. Buur ne kanaa nañoo dof, kanaa xamuñ ne walillahi ñeel na Yàlla xazainu samaawaati ndambi asamaani juróom-ñaar wala deg suufi juróom-ñaar, walakinnal munaafiqiina waaye lu fi nekk naafiq yi laa yafqahuuna dégguñ de. Ñoo ci la Abdoulaye waxee loolu ne yaquluuna neneen wax la in rajaana nem dellu nañ ilal madinati jëm Medina, la yuxrijanna daneen génnee al azzu aji tedd min ha ca Medina al azala aji torox de. Buur ne walillaahi ñeel na Yàlla al izzatu teraanga wali rasuli ak yonent walil muminina ak way gëm ñi de, walakin al munafiqina waaye li fi nekk naafiq yi laa yafqahuuna xelwuñ, laa yaalamuuna xamuñ de. Buur ne yaa ayyuha alladina amanu ay yéen gaa ñi gëm alquran laa tulhikum bu mu soxlaa leen amwaalukum alal seen wala awlaadukum du caageen ay doom seen an zikrillahi walis tudd Yàlla de. Wa man yafal ku def na zalika loolu wala an zikrillahi walis julli juróom, wa man yafal ku def na mu zalika loolu fa ulaa'ika ñooñu la gaay umu ñoom alxaasiruna ñoo di way perte de. Wa anfiqu dundale leen mimma razaqnaakum te la wërsëgal leen ko min qabli an yaatiya njëkk bu dikk ak ahadukum kenn yéen almawtu dee de. Yéen nag dundale leen li nga xam ne Yàlla moo leen ko jox njëkk ngeen dee de. Fa yaqulu dana wax rabbi yow borom sama lawla axartani lu tere nga yéexe ma ila ajalin jëm ci dig, ila ajalin jëm ci dig qaribin qaribin ngay aji jege fa asaddaqa dana ma dëggal wa akun dana ma nekk mina saalihiina ci way yi de. Mi ne nag dundale leen ci wërsëg yi nga xam ne Yàlla jox na leen ko, dundale leen ko. Bu ngeen ko dundalul ëllëg àlla bu leen dee dikkalee ngeen ba àllaaxira taxaw ngeen wax Yàlla dañuy waroon a yéexee ñi saraxe bokk ci ñu baax ñi def lu baax ba pare nga soog ñee rey de. Buur ne wala ñu axira defut yéexee laahu Yàlla nafsan benn bakkan iza jaa ndem dikk na ajaluha diggam de. Wallahu Yàlla xabirun aji xam na bi ma taxaw ci lépp lu ngeen jëf de. Yàlla nee na du yéexee benn bakkan, bakkan bépp bakkan boo xam ne deeyam jot na rek dana dee de. Du ko xaar mu def lu baax wala nangam ak nangam wala mu def lu bon wala nangam, du ko xaar de. Ndax Yàlla bindal na la bàyyi la ci àddina nga nekk ci àddina, góorgóorlu nekk ci lu baax de, ndax dee waxtu wu nekk dafay ñëw tudd tàggo de. Suratu Taxaabun saaru xabante makkiyatun ke jóg Makka la. 18 juróom 30 la aayatan ci kawte. Bismillahi, sos na ma sama wax ci turi buur arrahmaani, buur bay aji yërëm mbooleem mbindeef ci àddina, arrahimi kay aji yërëm mbooleem julli ëllëg ci àllaaxira de. Yusabbihu, dana sabbal, dana mu sabbal, lillaahi, ñeel Yàlla. Yusabbihu, dana mu sellal, lillaahi, ñeel Yàlla, maa fi samaawaati, la nekk ci asamaani juróom-ñaar, wa maa fi lardi, ak li nekk ci suuf juróom-ñaar de. Lahu, ñeel na ko moom Yàlla, almulku, nguur, nguur Yàlla rek la ñeel de. Wa lahu, ñeel na ko, alhamdu, cant. Huwa moom, qadirun, aji attan la mu, ala kulli shay'in, ci lépp lépp de. Huwa moom, allazi, mooy buur ba nga xam ne, waaw, mooy buur ba nga xam ne xalaqakum, bind na mu leen. Fa minkum, aji nekk la ci yéen, kaafirun, aji weddi, wa minkum, aji nekk la ci yéen, mu'minun, aji gëm de. Yàlla moo leen bind nag, def leen ñaari xaaj. Ñii dañoo gëm Yàlla, topp Yàlla, ñii weddi Yàlla de. Ñee moo tax Yàlla wax na ne: haa'ulaa'i ilal jannati wala ubaali, wa haa'ulaa'i ilan naari wala ubaali de. Ñii aljana lañ jëm te faalewuma lépp luñ def ak luñ wax. Ñii safar lañ jëm, faalewuma luñ jëf ak luñ wax de. Yàlla moo bind ñii, mu def leen ñi gëm, ñii mu def leen ñi weddi de. Ndax moo waxoon ne aljana dana ko feesal de, safara yi dana ko feesal. Wallaahu Yàlla basirun, aji gis la mu, bimaa ta'maluun, ci lépp lu ngeen jëf de. Buur boo xalaqa, bind na asamawaati, asamaani juróom-ñaar, wal ardi, ak suufi juróom-ñaar, bil xaq, ci dëgg. Yàlla moo bind asamaani juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar. Wa sawwarakum, tam melal leen, fa ahsana, tam rafetal, suwarakum, melal seen. Yàlla moo leen bind bind bu rafet, rafetal seen melo nii de. Ngeen uuteeg bàyyi may uuteeg lu bëri de. Wal masiru, delluwaay bi, ilayhi, jëm na ci moom de. Ya'lamu, dana mu xam, maa fi samaawaati, la nekk ci asamaani juróom-ñaar, wal ardi, ak suufi juróom-ñaar, lépp Yàlla xam na ko de. Wa ya'lamu, dana mu xam, maa tusirruuna, lépp lu ngeen nëbbu, wa maa tu'linuuna, ak lépp lu ngeen feeñal de. Lépp lu ngeen di nëbbu ci wax ak ci jëf, Yàlla xam na ko. Lépp lu ngeen feeñal ci jëf ak ci wax, Yàlla xam na ko de. Wallaahu Yàlla alimun, aji xam mu, bi zaati sudur, la nekk ca dënn ya, la nekk ci xol ya de. Waaye li nekk sa xol bi te waxoo ko, jëfoo ko sax, Yàlla xam na ko de. Alam yaatikum, ndax dikkul mu leen, yéen yéeféeri Makka, naba'u alladina, solo ñi nga xam ne kafaru, wet nañ, min qablu, ci njëkk de. Kanaa solo yonent yi leen ñi koon, kanaa indil nañ leen ko kay, wax nañ leen solo yonent Yàlla Nuux ak ña ko gëmoon ak ña ko weddi fuñ mujj, ak Saalihu ak Suaybu ak Daawuda ak yëpp nettali nañ leen, ak Yuusuf ak ñëpp, Hóot ak Saalihu, ñoom ñëpp nettali nañ leen seen xisa, ak Muusa ba ci Iisaa. Fa zaaqu, mos nañ, wa baala amri, mujj ak mbir seen, mooy dañ leen mbugal ci àddina te wala hum, ñeel na leen ci àllaaxira, azaabun, mbugal, alimun ngay aji madde bay, alimun ngay aji métti de. Zalika, loolu googule mbugal ci àddina, bi annahu, ci sabab si na ko ñoom, kaana, nekk na, taatihim, di dikkal leen, rusuluhum, yonent suñu, bil bayyinaatin, ci layee aji leer de. Suñu yonent yi, li tax ñi leen mbugal ci àddina nag mooy suñu yonent yi ñëw nañ indi leen lu leer naññi, waaye ñoom ñu weddi ko de. Fa qaalu, ñu wax, abasharun, ndax doomu aadama, yahduna naa, danañu jubal, doomu aadama moo ñu jubal, loolu duñ ko nangu de. Fa kafaru, tañ weddi, wa tawallaw, tañ dëddu walis gëm, wastaxnaa, te doylu laahu Yàlla, wallaahu Yàlla ganiyun, aji doylu ma, hamidun, aji sant, ki aji sant la mu de. Zahama, nee na, alladina, ñi nga xam ne kafaru, wet nañ, annaka lay mbir tey mbir, lan yub'asu, deful dekkal. Ñi nga xam ne nag weddi nañ Yàlla, dañ ne Yàlla du dekkal kenn, du dekkal kenn, ku xas dee rek jeex na de. Ba qul, waxal, balaa, naan kay dana mu dekkal leen de. Wa rabbi, ye gëñi na ma borom sama, la tub'asunna, wallahi dana mu dekkal leen, summa la tunabbi'unna, topp mu solo leen, bima amiltum, ci lépp lu ngeen jëf de. Wa zalika, loolu, yasirun, aji jàppano, alallahi, ci Yàlla de. Fa aminu, gëm leen, billahi, ci Yàlla, wa rasuli, ak yonent Yàlla Muhammad, wa nuuri, ak alquran, alladi, alquran nga xam ne anzalna, wàcce nañ ko. Wallahu Yàlla xabirun, aji xam moom, bima ta'malun, ci lépp lu ngeen jëf de. Waskur, jàngatal, yawma yajma'ukum, bés bu mu boole leen moom Yàlla, li yawmil jam'i, ci bésab boole ba. Zalika, boobale bés, yawmut taxaabuni, mooy bésab xabante ba de, mooy bés bi nga xam ne jullit dana gañe yéeféer de, ndax Yàlla jullit bu nekk daf ko bindal aljana mu am fa kër, safara yi mu am fa kër. Yéeféer bi dafa am aljana kër, am safara kër. Léegi nag buñ demee àllaaxira ba Yàlla àtte jaami, jullit ñi nga xam ne ñoo gëmoon Yàlla daneen dugg aljana, jël seen kër ga leen Yàlla bindaloon ak ñi gañe kër ak yéeféer yi de. Yéeféer yi ñoom buñ demee safara daneen jël seen kër yi leen fa Yàlla bindaloon ba pare jël kër yi kenn ci jullit ñi ko waroon a dem safara de. Moo tax bés boobu mooy bésam xabante de. Keroog jullit ñi daneen xab, mooy bésam naxante ba, keroog jullit ñi daneen nax yéeféer yi de. Wa man yuminu, ku gëm na mu, billaahi, ci Yàlla, wa ya'mal, tam jëf, saalihan, jëf ji yu, nukaffir, daneen far, anhu, ci moom, sayyi'aati, ay ñaawteefam de, wa nudxiluhu, te daneen xarafe ko, jannaatin, tool, tajri, dana mu daw, min tahtihaa, ci suuf lanhaaru, yoon ñeent de, xaalidiina, way béel leen, fiihaa, ci jooju la aljana, abadan, te pet. Zaalika, lool, alfawzu, mooy texe, alazim, gay aji màgg de. Wallazina, waaye ñi nga xam ne kafaru, wét nañ, wa kazzabu, tañ narloo, bi ayatina, ci alquran suñu.
Ulaa'ika, ñooñu ne gaay, asxaabu naari, ñooy warumu safara de, xaalidiina, way béel lañ, fiihaa, ci jooju la safara. Wa bi'sa, bon na, almasiru, delluwaay bi ñoom ndem safara laa de. Ñi nga xam ne nag weddi nañ Yàlla, ñoom Yàlla dana leen dugal safara de. Maa asaaba, jotut kenn, min musibatin, ci musiba, illa bi iznillahi, ndere ci ndigalal Yàlla de. Yéen julli ñi, yéen nit ñi nag, yéen ñi nekk ci àddina bi, lépp lu leen jot ci musiba ak ci xéewal ak lu mu mën a doon rek, ci ndigalal Yàlla la dal rek. Kenn deful kenn dara, kenn waxul kenn dara, lépp lu dal ni rek Yàlla moo ko def de. Wa man yuminu, ku gëm na mu, billaahi, ci Yàlla, yahdi, dana mu jubal, qalbahu, xolam de. Képp koo xam ne gëm na Yàlla nag, xam ne dogal yëpp ci Yàlla la jógee, Yàlla dana jubal xolam de. Wallahu, Yàlla, alimun, aji xam moom, bi kulli shay'in, ci lépp lépp de. Wa atiiu, topp leen laa Yàlla, wa atiiu, topp leen rasula, yonent bi. Fa in tawlaytum, dem dëddu ngeen, fa innama ala rasulina, naka war na ak yonent suñu, albalaagu, jotal, almubinu, ngay aji bidde. Yéen topp leen Yàlla, topp leen yonent bi. Képp koo xam ne bañ naa topp Yàlla, bañ naa topp yonent bi, suñu yonent ñun jotal rek moo ko war de, waaye mënu leen a force de. Allahu, Yàlla, laa ilaha, déet buur, illa huwa, ndere moom. Wa alallahi, fa Yàlla, fal yatawakkal, na dëgërlu, almuminuuna, way gëm ñi de. Yaa ayyuha alladina amanu inna min azwajikum wa awlaadikum, kooku lu ko wasal wàcc na ba nga xamee ne am na ay saxaaba yoo xam ne, jullit ñoo xam ne dañoo gëmoon Yàlla, gëm Yàlla, bëgg gàddaay. Seen jabar yi aaye leen ne leen bu leen gàddaay, bu leen dem. Seen jabar yi téye leen ne leen bu leen dem mukk. Si ñi seen doom yi ñoo leen téye ne bu ngeen demee ci gàddaay gi jihaad am, bu ngeen demee ngeen dee, nit ñi ténji seen jabar yi dañuy nekk ay ba ay nuñ koy ku baayam dee sax nuñ koy waxee ay jirim, ngeen nekk ay jirim. Kon yéen bu leen dem de. Ñooñu nag seen jabar yi téewoon leen Màkka demuñ. Bi nga xamee ne fattu Màkka am na ba jullit ñi nga xam ne ñoom lañ bokkoon gëm ba ñëwee ci Màkka nekk ay fuqaaw, nekk ay ulamaaw, di borom xam-xam, di wax ci diine, di xam mboolem masalaay diine, ñoom ñi réccu nag li tax demuñ woon, bàyyi fi seen jabar yi ak seen doom yi dem fekk ci yonent bi sallallahu alayhi wa mën a xam li de. Ñooñu nag ba loolu amee, ñi mere seen jabar yi, ñii di dóor seen jabar, ñii di mbugal seen jabar, ñii di leen def ngir nangam ak di leen def lu bon de. Bu ne yaa ayyuha alladina amanu, e yéen gaa ñi gëm Alquran, inna min azwajikum, aji nekk li ci jabar seen, wa awlaadikum, ak i doom seen, aduwan, noon, lakum, ñeel leen, faxdaruhum, na ngeen leen wattandiku de. Am na lenn ci doom ak lenn ci jabar ay fitna ñeel leen, seeni noon lañ. Noon bi njëkk ci nit ki ñaareel mooy jabaram. Képp ku bëgg def lu baax, sa jabar mën na la ko aaye, wala nga bëgg def lu bon, sa doom aaye la ko de. Waaye bàyyi nee na noon mooy koo xam ne dafay uuteeg sa bëgg-bëgg. Soo bëggee Yàlla, bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sa jabar aaye la ko, jàppal ne kooku sa noon la, sa jabar la waaye sa noon la. Nga bëgg def lu baax, sa doom aaye la ko wala sa jabar, jàppal ne kooku mooy sa noon de, ndax yow li baax nga bëggoon a def de. Kon nag am na ci seen doom yi ak seen jabar yi seeni noon lañ, na ngeen ko xam, na ngeen leen wattandiku bu baax de. Noonu tamit képp koo xam ne bëgg naa uti Yàlla, dem ut ku bëgg na jege Yàlla mu ànd ak moom, sa jabar aaye la ko wala sa doom aaye la ko, bàyyi sa doom jeeg sa jabar ji nga dem uti Yàlla de. Wa in taafu, ndem baal ngeen leen nag, wa tasfaxu, te ngeen jéggal leen, wa taxfiru, te ngeen baal, fa inna Allah, naka Yàlla, gafurun, aji jéggal la mu, rahimun, aji yërëm la mu leen de. Yéen nag bu ngeen leen baalee seen jabar yi, ngeen baal leen, jéggal leen, ba bañ leen a mbugal ci liñ leen def noonu, baal leen rek, Yàlla kuy baale la de. Innama amwaalukum, naka alal seen, wa awlaadukum, ak i doom seen, fitnatun, nattu la de. Leen seen alal yeeg seen doom yi nattu la ñeel leen de. Wallahu, Yàlla, indahu, aji nekk li ci moom, ajrun, yool, azimun, ngay aji màgg de. Lenn ci doom seen, suñuy doom yi, seeni doom yi ak seeni alal yépp noonu la, seen nattu la, nattu la ci yéen. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn bés dafa taxaw ci kaw minbar di xutba, di xutba ba ci yàgg rek gis Xasan ak Xuseyn di ñëw. Ba ñuy ñëw nag, yére yu ñu sol dafa ëpp ba seen tànk yi, xam nga yére bu ëpp daf lay mel ni ku lay daane. Yonent ba mu gisee Xasan ak Xuseyn nu ñuy doxee rek te seen tànk yi yére ba nga koy laal mel ni ñu ki, yonent ba wàcc minbar bi, dafa wàcc minbar dem gàttanu leen, téye leen, éeg ak ñoom ci minbar bi, éeg ci kaw de, daal di jàng laaya ji ne innama amwaalukum wa awlaadukum fitnatun. Mi ne Yàlla wax na dëgg de. Mi ne ba ma gisee Xasan, raaytu sabi yaxsuru fi zaylihi ma malaktu nafsi hatta amaltuhu de. Waaye nag mi ne wa haadi fitnatul abraari. Mi ne ba ma gisee xale bi di ñëw, Xasan di ñëw, ma gis yéreem bi di ko di xaw a mel ni lu koy daane, mënuma téye sama bopp de, moo tax ma dem rek jëli ko de. Lii nag fitna la, waaye mooy fitnaal ñu baax ñi, mooy fitna ñu baax ñi de. Beneen yoon yonent bi sallallahu, xam nga julleeg tabaski ak julleeg korite benn kàbbar rek la daan am comme julli yi. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu daan dem di julli, benn bés da doon julli korite wala tabaski, eet ci eet yi. Ba muy julli ji nag, Mu yóbbaale Xasan, ndax dafa bëggoon di ànd ak Xasan. Bi mu demee taxaw ne allahu akbar, Xasan fekk mi ngi ci gannaaw, mi ne allahu akbar ci julleeg eet. Yonent bi ne allahu akbar, Xasan ne allahu akbar, loolu neex yonent bi. Mi ne allahu akbar, Xasan ne allahu akbar, ba mu mat juróom-ñaari yoon de. Loolu moo tax fa lañ ko soppee ba léegi. Xasan moo ko indi de, waaye ci lislaam moom benn kàbbar rek la woon. Waaye bëgg gi mu bëgg Xasan ci loolu ci lañ ko bàyyi ne wa baqiyat nadban ila yawmina hada de. Fattaqullaha, ragal leen Yàlla, mastataatum, li ngeen ci àttan de. Ragal leen Yàlla nag kem li ngeen ci àttan de. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam firi na ko, mi ne mooy nga mooy laaya ja ittaqullaha haqqa tuqaatihi. Ba mu wàccee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf koo firi mooy tashkuruhu wala takfuruhu wa tutiu wala taxsuuhu de. Mi ne na ngeen ko sant te bu leen ko weddi, na ngeen ko topp te bu leen ko moy, na ngeen fàttaliku Yàlla te bañ koo fàtte de. Ñi ne ko yonent bi, kan moo àttan loolu? Loolu kenn àttanu ko. Mi ne kon na ngeen ragal Yàlla mastataatum de. Nee nañ laay jooju ba mu ñëwee dafa folli ittaqullaha haqqa tuqaatihi, waaye bàyyi ne déedéet, folliwu ko de, daf koo firi rek. Mani képp koo xam ne ak mooy ragalal Yàlla kem loo ci attan. Nit nag bu demee ba fa dayoom em, loolu mooy ragal Yàlla am ci moom de. Yonent bi Yàlla wax na ko ne ko fastaqim kama umirta, waaye wax nañu na ngeen jub de. Kon ragal Yàlla, nit ñi ñetti xaaj lañ: nit ñoo xam ne am lañ, ak nit ñoo xam ne xaas lañ, ak ñoo xam ne ñooy xawaasal xaas yi. Mi ne am yi ñoom bu ñu ragalee Yàlla, tuub dellu ci Yàlla, mooy lan? Seen ragal Yàlla mooy génn ci bépp jikko boo xam ne jikko bu suufe la, jëm ci bépp jikko boo xam ne jikko bu kawe la de. Mi ne xaas yi nag ñoom seen ragal Yàlla mooy yamtasiluuna al awamira wa yajtanibuna nawaahi zahiran wa batinan min haysu yarda la min haysu tarda. Mu ne xaas nag mooy seen ragal Yàlla mooy ñi topp ndigalal Yàlla yi, bàyyi tereem yi ci zahir ak ci lu feeñ, ni ko Yàlla bëggee, waaye pas ñoom ñi ngi ko bëggee de. Mi ne xawaasil xaas nag mooy aarifuna billahi. Mi ne ñoom seen ragal Yàlla mooy leneen lu dul Yàlla toq seen xol rek de. Loolu ñoom buñ ko defee rek ragaluñ Yàlla de. Moom la Ibnu Farid di wax ne law qatarat lii fi siwaaka iradatun ala xaatiri saxaw la xakkamtu bi riddati. Ibnul Farid wax na ne leneen lu dul Yàlla bu toqoon ci sama xol rek, ma atte sama, donte jamaj la sax, ma atte sama bopp ne man ku murtad laa de. Duur murtad ci diine, waaye murtad ci maqaama bi mu nekkoon la de. Moo tax mi ne ragal leen Yàlla de, wasma'u, déglu leen, dégg ak dégg ak topp, waatewoo topp leen, wa anfiqu, dunda leen, waaw, xayran yiw, na ngeen dundale yiw, li anfusikum, ñeel bopp seen. Wa man yuqa, ku fegal na mu shuha nafsihi, a xërëg bakkanam, fa ulaika, ñooñu la gaay, humu ñoom, almuflixuuna, ñoo di way texe de. Waaye in tuqridu, ndem lebal ngeen laaha Yàlla, qardan lebal a xasanan ngay aji rafet, yudaa'ifu, def na fulandil, lakum ñeel leen de. Bu ngeen lebalee Yàlla lebal ko rafet, Yàlla dana leen ko fulandil de. Wa yaxfir, te dana mu baal, lakum ñeel leen. Wallahu Yàlla shakurun, kuñ sant la, aji sant la seeni jëf, ku ko jëf, ku ko topp de. Waa xalimun, aji lewet la, alimul xaybi, mooy aji xam ak faddu, wa shahadati teew, al aziz, mooy aji notti nguuram, al hakimu, mooy aji xereñ ci jëf teefam de. Sooratu Talaaq, saaru fase, madaniyatun, ka jóg Madina la. 13 ñett ak fukk la, ayatan ci kawteef. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidil awwalina wal axirin. Yàlla mu ko tàmbali ba agsi fii, Yàlla na ko àggaleeg jàmm te bañ cee def ndog yaa Rabbi. Yàlla mu ko xam dëgg-dëgg, Yàlla nañu ko xamal. Barke Alquran, Yàlla ka ko wasal ak ki ñu ko wasal ci moom ak li tax ñu wasal ko ci moom yaa Rabbi. Barke diine l'islam, barke tariqa Cheikh Ahmad Tidiane, barke maam Alhaaji Abdoulaye, barke Baye. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Alhamdulillah.